Gi nag ñoom ñooy dànkaafu nguur bu Sénégal bu fekkee itam dafa rek jébbal ay licence de pêche ñenn ci ñoo xamante ni nekkuñu fii ci réew bu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo di. Bu ko defee rek daañu leen dégg. Dañuy teewlu ki nga xam ne moom moo di Moustapha Dieng, moom mooy secrétaire général yooyu le nappkat fii ci réew bu Sénégal. Ay kàddoom, Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoom ñoo ko taataan.
État Sénégal dafa pare pour signer 52 licences ay navires étrangers yoo xam te ne dañuy ñëw si géej Sénégal gi di pêche. Te it jàpp naa ni maanaam géej gi ñun mool yi doynu doynu, moo waral fépp foo xam te ni géej am na suñu région bi, ñun ñoo ngi fay dem pour wut fa licence. Jàpp naa nag maanaam état Sénégal du dem di ñaan licence pare di jël géejam di ko maye. Waaw, te it ñun maanaam géej dafa xat si ñun, dafa xat si ñun. Kenn ku ne gis ngeen pétrole ak gaz bi nga xam te ne feeñ na si géej gi, maanaam état Sénégal exploité ko, mool yi gisuñu seen bopp. Loolu waroon na ko doy sëkk, maanaam muy wutaat xaalis di signé ay yeneen navire pour ñëw pêche fii nii. Parce que ñun am na zone yi ñu daan pêche, mënatuñ fa pêche parce que dañ fay exploité gaz bi ak pétrole bi. Léegi nu bëgg indiwaat 52 navire, loolu wax dëgg Yàlla nekk na loo xam te ne lu doy waar la si ñun. Te it loolu moom wax dëgg Yàlla ñun mool yi duñ ko fekke moom, duñ ko fekk. Waaw, duñ ko nangu. Loolu mënuñu ko nangu mukk, duñ ko nangu. Waaw, te it nuy interpellé président Macky Sall, moo xam ministre am bii nii, loolu mu bañ ko def.
Idrissa Ndiaye ngeen doon teewlu noonu. Mbokk yi, bu ñu jógee ca fa nga xam ne.